Loolu nag war na mën a tax combat boobu daal taxaw. Xam naa ne ku ko njëkk a tëggit di nga xam ne am nga combat ay guerrier yu war a Daje, waaw.
Ay guerrier. Ñaari guerrier. Père Mansour Diop, diggante Tapha Tine ak Franc, lan nga xalaat ci combat?
Li ma ci wax lii rek la, Ousmane Diop, nañu wax li fi nekk.
Waaw.
Ñun ñi bëri ba bàyyi bëri.
Loolu laa bëgg de man.
Te buñ ci Ci kenn mere.
Vraiment loolu laa bëgg. Waaw.
Loolu mooy dëgg.
Tapha Tine, problème bi mu am fii laa ko waxee, ñëpp di ko dégg. Booy bawal yi nga xam ne dañu fee jaar biir Fass nekk ay champion, ku mel ni Xayloo, ku mel ni Zallo, ku mel ni ka doon bëri noog Eumeu Sène, Mbay Diouf, ainsi de suite, mbooloo moomu, ku mel ni Bada Jonn mi nga xam ne ku am cofeel la ci Bawol, feeñeel boppam ci Bawol ba ñëpp nangul ko ci Bawol, mu nekk star bu mag ci biir Bawol, moom Bada Jonn. Xam nga kat yi, li gën a bon ci àdduna, Yàlla defal la loo xam ne si nit ñi nangul nañ la ko, ñëpp di ko waxtaane ci kat. Xam nga kat bu ñu nee Kati Diop fii ba Europe, foo ko danañ leen coach pire mooy Kati Diop, ndax fi mu jaar la. Ku génn Moustapha Guèye ak li mu def ci làmb, nga génn Yékini ak li mu def ci làmb, nga indi waaja ni ko waxte waa ji xëyoon bàyyi kii, waaja Yoof, ah Malick Niang bu nekkoon ci yow ba heure bi kenn waxatu ko. Dëgg neexul. Tapha Tine, li ma metti ci moom te di ko sama doom la, am nañu affinité, fu mu toog danaan Père Mansour Diop, kon safoo na ma.
Wér.
Mais li ma metti ci moom, man bàyyam bëri nañu njigaat tin, bëri nañu stade Maniang Soumaré.
Ndeysaan.
Mais dama ni li ma metti ci Tapha Tine mooy responsabilité am ci ay yëfam moom ba tey jëlu ko. Am na ñu mu rus ba tax mënta def yenn yi.
Ci biir géew wala?
Si ci biir encadrement ak ñu mu war a jëli. Am na ñu li may wax nii, man maa ko jël sa responsabilité di ko wax. Am na ñu mu rus ba mënta def yenn yi.
Mais bëre amul rus.
Xaar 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 rek ma ñëw baal li ngay wax, c'est la vérité, bëri amul rus. Mais li ma la bëgg a xamal mooy dem jëli Ousmane Diop, jëli Kati Diop, jëli Pala Diop, ñi nga xam ne si man ak ñoom ñoo bokk deret, bokk famille.
Dafa am muy waxee.
Ma bàyyi leen fee di leen xaw a ragal wala may dégg ay wax ba di leen dégager, ba pare bëgg a dem di bëri ji ànd ak ñetti nit yoo xam ne si dañuy wax ni ay am nañu xam-xam, te nga bàyyi fi Zallo, bàyyi fi Bada Jonn, dama ni bàyyi fi Xayloo. Dama ni Tapha Tine, man bu fekkoon ni man la Mansour Diop, li ma koy wax, dawal nga waabale ñooñu, dajale leen, indi leen.
Loolu moom mooy yoon.
Nga taal ataaya ci sa biir kër, ñu toog, nga jël xol yëpp dajale leen, waxtaan ak ñoom ba wax ji kii du ko ci nekk di xasoo morom di reetaan, ngeen jël seen xalaat boole ko ni leen dar leen ma nag li des sama carrière ngir Yàlla, bu kenn jëppi kenn, bu kenn mere kenn, bu kenn sis kenn, nañ leen def. Tapha Tine loolu la manqué. Fekk defu ko. Yërëm naa ko ci làmb.
Waaw.
Yërëm naa ko, dafay wéet. Ba pare xam-xam ba du bët ki, parce que am na ñoo xam ne si duñ la yërëm, dañu lay wax dëgg gi. Te dañoo am xam-xam. Boo lancé kurpeñ ne ni nga lancé kurpeñ bi, soo ko defee waa ji pour taxlu la, wala waa ji dina fël sa loxo, daje yu dóor la remise. Te ñu ngi fii ci Bawol kat yi nekkoon biir Fass, Zallo li mu def ci làmb, ku ko def ci làmb ci Bawol, wax leen ma ko. Waaye ñooñu nga bàyyi leen nii ñuy taxawaalu. Tapha nañ ko wax dëgg. Na papaam wax ko dëgg, ñi mu àndal nañ ko wax dëgg, ñu bokk dajaloo ak staffam ak agence am, ñu bokk dajaloo toog waxtaan, yow seen wax ci kaw yi kàddu. Tapha Tine, bunt bii mu yër muy contre Franc, buntam la bu wér. Franc nag fi mu nekk nii, fi mu toll moom, yaakaar naa ne fi mu ne malaaka bu ñëwee mu reporté ko malaaka. Te it nag wax na dëgg, ndax ci dynamique bi mu nekk la. Ba pare boole koog nag jóge ci mbeppatu ndef lañ yi, yor alir ak geste boo xam ne jikkoom la ko arbitre solle, mu yër bopp bi noonu, mu yër bopp bi yuur ko noonu, léewtoo attaqué ji la, booy liggéey muy ñëw di liggéey, loolu la tàmm. Ah, est-ce que da ko Tapha Tine kenn di ko affronté de? Tapha Tine ku ko affronté, menacé ko ci biir làmb ji, da ngay am problème. La may xalaat kay xeex ba da ngay am problème. La may xalaat kay mooy contact ba ci biir bëre ba. Attention.
Ah, lu tax Balla Gaye di ko menacé nag?
Waaw, xam nga, merci beaucoup, laal nga ma nag.
Bokkul nag.
Et puis ak Franc, est-ce que Tapha Tine dina yomb pour mu duma Franc?
Paala. May ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Tapha Tine amul ku mu mënta duma. Remise am boobu, léewtoo boobu mu léewtoo, remise loxom boobu, amul ku mu mënul laal.
Mais dafa yéex.
Waaw, d'accord.
Mais père.
Tapha Tine xeex bi kor la.
Waaw, léegi mën ngeen maa may ma ñëw eggale leen.
Ñëwal. Doxalal.
Exemple laal la jox rek, ñaari exemple laal la jox.
Ñëwal.
Tapha Tine Elton.
Waaw.
Gis ngeen ko. Est-ce que indi ngeen combat bi? Tapha Tine Balla Gaye bu njëkk ba. Est-ce que indi ngeen combat ba? Tapha Tine ak kan Boy Sey. Est-ce que indi ngeen combat ba? Seetlu ngeen Tapha Tine ni mu meloon yu gudd yooyu. Dafa woowoon ñande.
Waaw.
Woo comme amul doole.
Yékini Junior.
Yékini Junior amul déplacement, amul riposte. Boo ko gëddee mu replier, boo sànnee ko ba mu dayoo dóor lu arrêt.
Lan moo dindi loolu?
Li dindi loolu mooy dafa jël volume. Poids la jël, volume la jël. Moo ko yéexal.
Bu rëy sax.
Contre Balla Gaye, fi ma toog ci kaw plateau bi, nee naa kati mu nee naa kii ni ñu ko waxati kii. Bécaye Mbaye maa ko reporté.
Waaw.
Maa ngi ci kaw plateau bi.
Waaw.
Ma ne Bécaye, Tapha Tine daw romb ma nii, ma xool ko, ma ne Tapha Bécaye mu naa ma ne ko li ma gisoon, li ñu doon wax ak li ma gis duñ benn. Paala yaa ngi fa defe naa. Ma ne ko li ma gisoon ak li ma gis nii duñ benn. Ñoo ma leen Tapha Tine mi ma gisoon ca dernier jàkkaarloo ko contre Balla Gaye ak Tapha Tine bi duñ benn.
Waaw, yaa ngi woon.
Sa waay ni ma Lu leen séparé.
Yaa ngi woon suñu plateau.
Ma ne ko Tapha Tine ba ma gis dafa duy ndox, dafa am volume bu bari. Tapha Tine lu ko dal ci combat boobu, loolu ko gën a rey. Kon nag nga dem defi dégraissement, dem jëli ñu mënoon àndal ca ba muy def loolu, delloo si waat leen. Ñu teg ko gaam, mu nangu gaam bi, ñu harcelé ko mu nangu, ñu menacé ko mu nangu, ñu wax ko dëgg mu nangu ko. Millions yi moo koy lekk, 4x4 yu neex yi moo koy dawal.
Moo koy moom.
Kër yi moo koy dawal, gars yi da leen di ñamal rek, kon nan nangu.
Mais Père Bara laaj na la question bu amoon solo.
Muy lan?
Nga ne ko lan?
Maanaam lu tax Balla Gaye di ko def noonu la ma wax.
Waaw.
Bàyyi ma wax la ko. Modou Lo Balla Gaye, lu tax Balla Gaye di ko def noonu? Eumeu Sène Modou Lo, lan moo tax Modou Lo di ko def noonu? Balla Gaye, lan moo tax Eumeu Sène di ko def noonu? Lamb dafa am bête noire.
Bête noire.
Moo la ko gën a xam. Bête noire koo xam ne dafay liir.
Waaw, wax nga ko sànq, waaw.
Da lay liir ba xam la. Saa su ngeen bëri ci liir boobu, liir boobu moom lay liir, moom lay bëri ak yow. Xam na ta ba loxo ngay jóg yëkkati, naka ngoy wàcce, beneen bi jóg naka nga koy wàcce, bu lay jël ci naka la lay jëlee, moom lay liir ba xam ko ci yow. Saa yu ngeen bëree ci noonu ngeen di mujj. Maam Gorgui Ndiaye ak Ousmane Ngom, ñaata yoon lañu bëri?
Ndeysaan, quatre, presque bëri wuñu quatre fois.
Sept fois.
Six fois.
Six fois xaw ma sept fois. Ku doon daan?
Ousmane.
Ousmane Ngom moo doon daan. Mais dañoo dem ba ci biir, Ousmane Ngom jëli ko bu ko doon daan. Maam Gorgui Ndiaye dem ba liir ko. Seen dernier combat ci la ko Maam Gorgui Ndiaye copp dóor suuf. Loolu mooy làmb. Bête noire dafa am ci làmb nag. Ah, Pape Diop Boston daan na Sénégal gépp, mais ki doon meilleur bête noire am moo doon Ibou Senghor. Te Boston daan na ko, mais bête noire am la woon.
Benn noir am wér.
Làmb dafa am bête noire. Robert am na bête noire, mais meilleur adversaire am moo doon Mbaye Gueye Tigre de Fass.
Ak Samba Diaw.
Ak Samba Diaw. Dégg nga fi waxe baax. Aline Fall mi gis naa ko, arbitre soufflé, mu léewtoog Robert, Robert gëdd ko, mu ne coppet Robert daal ñaari tànk yi, Robert fàq rasu di wàcc suuf, Aline Fall cëppeel ko ba Robert di defaat préparation, mu tibbaat ko. Bëgg ko mu jaaxaan gannaaw dëgg la. Ci stade bi.
Stade bi.
Gis nga lamb dafa am bête noire.
Mais Aline Fall mi ngi dund.
Mi ngi dund kay, gis naa ko ci dëju Mbaye Gueye.
Ndeysaan.
Gis naa ko ci dëju Mbaye Gueye.
Da lay woo.
Dama ko gis sama rango ñi génn.
Mbër mu jekkoon la nag.
Waaw, jekkoon. Maa ngi koy njëkk a seetaan ne combat Boston ak Aline Fall.
Da daan kaalawu.
Waaw, ak combat Boston Aline Fall, stade Victor Ndar.
Ndar.
Keroog kilo laa sol ak daali plastique. Dama burle tere aragoni.
Aja père kat yi, ñëwal ci Franc ak Tapha Tine.
Waaw, combat bu neex la. Franc songokat la. Te Tapha Tine kuy song la bëgg. Waaw, kon la foofu bëri moo fay am. Tapha du ñëw li muy Tapha di siggee noonu. Te Franc du dem dugg si tànk yi. Parce que Franc di rak attaquant la te ñeme nay tànk. Te Tapha Tine nag dafa mën tànk. Kuy ñëw di ko song si moom la gën a mën a ku weddi laajal Yékini Junior.
Dëgg la.
Dana boot, dina botti. Waaw, kon combat bu neex lay doon. Te yaakaar na ne erreur bi koy dal si Balla, comme ni ko Mansour waxee, du ko dal si Franc, parce que toujours day bëgg a dafa am dafay werante. Man si sama calcul. Toujours Franc, kii Tapha Tine buy bëre Balla day xel mi mooy hésité.
Day dute.
Mu ngi mel ni tey yi nga naan naa songa bu ma song.
Day hésité.
Waaw, day hésité. Ko defee léegi li te xel mi li si ko hésité loo mooy dafa bëgg a dem pour kor ji ko.
Waaw.
Xel mi yëpp day nekk si kor ko te mënu ko kor parce que Balla jàng nag.
Balla jàng na.
Waaw, loolu mooy différence bi.
Ma Ousmane Diop, Tapha Tine lu kii.
Waaw, Tapha de, li ma ciy wax di moo di.
Mook Franc.
Moo Franc. Tapha dafa utiliser doole trop ak poids ak xeex bi. Utiliser bëre bu ñëwee. Làmbaam yi nga xam ne da cee ñàkk yëpp, bu ñëwee du utiliser bëre.
Te am na bëre.
Te am na bëre. Comme li père wax moo ci nekk, seetaan nañ ko moo ko Yékini Junior.
Seetaan nañ ko mook Issa Pouye, seetaan nañ ko mook Lac de Guiers, seetaan nañ ko mook Boy Sey. Taay boobu mu yoroon ni ñàddam toog di bëre, loolu bu fekkoon da kaa am tey jii ba léegi. Comme li Père Mansour Diop wax, jëli ñi nga xam ne ay ndaanaan lañu tey jii. Ñu uuf la. Te nga nangoo déglu conseil nag, ndax léegi làmb léegi xale yi amatuñu course, amatuñu xarit, amatuñu kenn. Dañuy fugg rek dem ci làmb bëre ji. Mais tey jii li muy utiliser ci xeex ak poids bi mu yor tey, bu fekkoon da kaa utiliser bëre tey, kenn du ko àttan. Mais nag comme li Père wax rek moo ci nekk, na utiwaat ñoo xam ne tey jii moom ñoom Zallo kaay mbokkam yi dar ko toog, ñi am xam-xam di ko jox ay xam-xam pour muy bëre. Franc nag, képp ko bëgg daal di nga contact lu bari.
Waaw.
Ci géej gi am doole gaaw, te Franc ku ko jàpp di nga ko daal.
Ah bon, ku ko jàpp fan? Ci ngemb?
Tiib ci ngemb. Franc bëggul ko jàpp. Chaque jour da lay day bëri seen kaw, tëllëx tëllëx lay bëri seen kaw, parce que bëggul ku ko jàpp.
Wax nga lu garaaw ah.
Mais si loolu moo am. Ay bëri kat Ay bëri kat loolu.
Kii wax na lu garaaw ah.
Franc kan nga gis si làmb mu bëri moom daan ko te jàpp ko, jàpp ko.
Wax na lu garaaw.
Bëggul ku ko jàpp. Même mbapat du bëgg ko jàpp. Mbapat Reug Reug danañ kaa tiib dóor ko tànk rek loolu si loolu. Mais saa boo ko jàppee mu jaaxle. Mais toogal say tànk diree ko, déglu ko mu ngi ñëw, ngeen bëri, nga jàpp ngeen bëri. Mais Franc tey bu ko Eumeu Sène ni woon tiib, bu boobaa di nga xam ne Eumeu Sène daanaan la. Mais dafa profité Eumeu Sène dem dëbb ko sol, xam ne Eumeu Sène day botti, mu jël loxo ba taf oom ba pour bañ ko bañ mu botti ko.
Ñoom ñëpp noonu leen daan.
Barke yonent bi, si seen kaw lay bëre, bëggul ku ko jàpp.
Léegi su bëree ci kaw Tapha Tine nag?
Mais Tapha Tine bu boobaa moom na toog ci tànkaam diree ko daas ay loxam.
Dire ko nan dem ci kawam wala la?
Day dox dajeeg moom par force. Tapha Tine, Franc waru kaa def dara bu amee fulla ak faydaam.
Laa ilaaha.
Mais nag bu fekkee nag day ñëw pour duma Franc wala moo duma Franc, moom naka kor wala mu téye ko.
Kor ba nag ci njumte ba, est-ce que Père Pala jéem a kor Franc, est-ce que njumte amul foofu?
Njuumte am na ci, parce que Franc mbër la moo xamante ni taay bi digg bi nit la, waaye dafa mën a bëreeg njool, mën a bëreeg ndaama. Te ñaareel bi, Franc mbër la moo xamante ni day bëre ci loxo, day bërekatu loxo la. Li muy bëre ci loxo moo ëpp li muy bëre ci suufam. Heure boo ko demee di ko kori, mën na fël sa loxo remplacer la, te su boobaa combat bi mën naa yegg foo xamante ni sóoruloo ko woon. Franc mbër muy bëreeg moom waroo ko xaar. Da nga war a offensif. Waaye offensif bi ngay offensif nag, ah, ci xeex lay doon pour nga mën a dajeeg moom ngeen jàppante. Waaye bu fekkente ni da nga bëgg bëreeg Franc, indil ko ay kor, te Franc du mbër mu ñuy kor. Heure boo ko tegee loxo dana fël sa loxo jéem la remplacer ci suuf, ndax mbëru li traditionnel la. Boo gisee mbër yi bëri si yëpp, mbëru bëri simple yi, boo leen koree rek dañuy am ay pexe. Dañuy wuti pexe. Ndax boo gisee sax ci biir li traditionnel bi dañuy raxasoo suuf di def nii. Dañ koy tàmm. Bu dee ci bëre dóor bi nag dañuy am ay ouverture. Parce que boo leen di kor day fekk ngeen daje ci kaw, nga kor war a génne sa loxo di dóor. Su boobaa dañuy am buntu yu baree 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 bari. Man daal xam naa ne Franc mbër la moo xamante ni dafa complété, am ay qualité, am ay fort. Du fii laay toog nag naan da nga koy déséquilibré wala da nga koy def li wala da nga koy def, mais xam naa ne ku ko bëgg a daan, foog nga liggéey, foog nga liggéey bu baax a baax a baax a baax ci wàllu doole, ci wàllu kattan, ci wàllu rapidité, ci wàllu bagarre, pour mën koo réceptionner am ci moom dara. Mais ay korog yi daanul Franc, ka dafa yegg si nag toll ni ñoom, am niveau, mën a bëre, am expérience.
Mais Tapha am na ay qualité ko daan quand même.
Waaw, am na ay qualité yoo xamante ni mën naa daan Franc. Mais loolu nag liggéey la laaj, ak comme li Mansour wax, toog boroomi xam-xam yoo xam ne seen niveau bëre dafa màcc ci wàllu diagnostiquer nit. Ñooñu mën ko éduquer, teg ko ci yoon woo xamante ni su ñëwee dina indi bëre boo xamante sax day jaaxal gars yi. Parce que Tapha Tine dafa mës a mën a bëre. Mais at yii ci ginnaaw dafa jël poids boo xamante ni vraiment boobu poids man bëgguma sama athlète am ko. Surtout nag combat am ak Balla Gaye bii mu ñëwee. État de forme bi mu indi. Wax dëgg yàlla, Tapha Tine man xaaruma ko woon foofu. Dama ko xaaroon ci mu doon athlète. Dagg ñaddu Waaw, indi bind bu impressionnant. Mais bi ma gisee mu simmee ko ak volume bi mu yor, du volume boo doo am vivacité.
Baaxul sax ci mbër.
Mbër, xoola Balla Gaye bi muy bëree Ousmane Diop. Balla Gaye foofu mënoo ni sax am na 90 kilos yu mat. Xoola moog Ousmane Diop, roulette ba ca gazon ba. Bënt Ousmane daw fel loxo ba moo taq ci moom ñu daw.
Mboot jéggi mboot.
Loolu ku am poids mënoo ko. Te man li ma gën a metti ci mbëru Sénégal, suñu commencé dégg waada rek dañuy dem wuti jël yu leen di may doole. Yow li la indi ba fii, soo ci téyee mën na la yóbbu ba feneen. Mais dañuy dem commencé jël ay anabolisant, parce que man mbëri ñi ci ëpp laa lay wax nii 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 nii, ñoom ñëpp dañuy jël ay anabolisant.
Waaw.
Daf ci am ñoo xam ne nag tuuti la ñuy jël, am ñu ci ëppal, am ñoo xam ne xamuñu nuñ koy jëlee. Léegi nag yor bind boo xamante ni boo taxawee ci làmb, yow sax yow da nga koy xool ragal ko ndax forme bi mu yor. Te non.
Volume.
80 kilos kati mii xam na li ma koy wax, Mansour xam na ko. 80 kilos mën naa daan plus de 100.
Ak yont bi.
Mansour mii bi may ànd ak moom 74 kilos laa doon def.
Waaw, ci la jeexe mbapat yëpp.
74 kilos. Yóbbu na ma Gambie, ma bëreeg ay plus de 100.
Barki yont bi.
Plus de 100 ay ñoom Papia.
Maysa Ba.
Waaw.
May Samba.
Papia.
Waaw.
Ñoom Malboro.
Seen mbër
Malboro.
Makanaki.
Waaw.
Ma ba Katsi.
Seen mbër mee woote. Seen mbër mee woote.
Jalan Bukari Demba.
Seen mbër mee woote, nañ ko dugal après buñ paree jeexal ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès. Boucher Ketchup.
Wax ko.
Boucher, mbaa yaa ngi ci jàmm, Boucher?
Waaye sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Xanaa da nga doon ne la Boucher bi ma lay woo.
Non, dama nekk ci avion.